Waaye Papis tey moo fi nekk, le grand caméraman Aïcha.
Tabaarakallaahu, mu ngi noonu, moom mi ñëpp di daw, mu dem ba Ndindi ni ma fu may jaar, mënu ko jëlal àll bi. Boo demee insha Allahu taala si Kambaaw ngay fëlisee wala Sococim. Law naa sabat xadruhu ayatuhu ayzaman ahyasmuhu xiina yudaa daari sa rimami. Sang Makka ak Medina ngi noonu, mantu atam yaak weeram yaak bésam ya génn nañu ci gane àdduna gi, waaye ñu ngi juddu ci ngénte li moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu képp koo xamante ni rek tabaarakallaahu yaa ngi nuy bégge, rawatina seen émission bii nga xamante ne mooy waxtaane ko. Jiital ci nag directeur Pape Diène. Pape moom émission yëpp waxtaane ko moo ko ci gënal. Ñaanal mantu Yàlla sàmm ko, suturaal ko, bëgg liggéey.
Commencé ci Pape Diène, yem ci Pape Diène.
Waaw, commencé ci Pape Diène, Yem ci Pape Diène.
Moom xam na.
Man
Moom xam na, moom Diène xam na.
Tabaarakallaahu, nuy Seydina Ousmane, ambassadeur gin biskité. Nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Li nga wax léegi, may itam di jaalewaale sama goro yaay madame Mbaye nga xamante ni magam tey la 40 guddi yi. Di ko ñaanal yi moom itam ma nga Touba, ñu daal di ko denc foofu. Yàlla na Yàlla xare ko aljana ak mboolem ko dem. Ci suba damay julli fajar gi, sama xel nekk ci Adja Absa. Ma ni mantu ak a gore, Adja Absa lay fàttali saa yu dugg émission. Juste léegi nga daal di ko defaat. Nuyu mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan. Ablaye Ndiaye Mbaye, maa ngi leen di ziar bu baax baax. Ay ci nuyoo baa ngi noonu.
Mu ngoog, Pa Ousmane.
Waaw, di la ziar bu baax baax, Mantoulaye Thioub Ndoye. Bu ma juumul jàpp nañu.
Da ngeen sañ sene sama gars yi.
Bu ma juumul jàpp nañu appel ba de.
Appel bi le 21 ak le 22 février, incha Allah. Saa bu ma xëyee dama koy fàttali sama date.
Wallaay ndeysaan.
Boobu maa ko moom.
Février la.
Le 21 ak le 22, incha Allah.
Wallaay ndeysaan, 21, 22 février.
Incha Allah.
Na ko ñëpp waaj, di ko di leen ziar bu baax.
Leeree lu tax defoo ma ko, ndax li la mantu gërëm seen TV.
Waa Rési, fàttali na ña nga direct ba.
Waaw.
Waaw, di ziar waa Cambérène ñëpp rek. Kon ñu ngi waaj appel bi. Di la ziar Mantoulaye. Màggal gi weesu na, gàmmu gàngoog lépp luñ ci ñaan, Yàlla ñu Yàlla boole ñu ko fay ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Ndiassane tamit ña ngi koy waaj, ndax ñoom ñooy ngénte. Di la ziar baax Oustaz, waa Medina Baye ak waa Léona ak waa Guinguinéo, ñëpp nuyu nañ la.
Ndeysaan.
Waaye bésu gàmmu gi, sama nijaay, sama xarit, sama morom Ablaye Kandji, Ablaye Kandji ci jouru gàmmu gi.
Ndeysaan.
Nelaw ci jouru gàmmu tamit, macha Allah, am nañ ci yaakaar. Macha Allah, ku baaxoon moom Ablaye Kandji, ku yaru, ku am diine. Bi ñuy màggal yonent bi daal ba 5 heures jot ci lañ ma ko tàgge na nelaw na. Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana. Di ko jaale sëñ Mor Kandji magam bu baax a baax a baax a baax. Di ziar waa gi ngi new ñëpp. Dafa mel ni tey la journée wàllum vision, wàllum bët.
Wàllu, waaw, ci
Waaw, muy lu am solo. Xam nga bëtay nit, oustaz, bëtay nit.
Ay waaw.
Ba tey nit képp ko am muy bët, dëgg Yàlla, waaye boo ko ñàkkee rek day xaw a yéeme trop trop. Docteur Ibrahima Diallo di suñu mag bu baax, dëkk foofu ca Guinguinéo. Keroog ndekete yoo xam naa lii la doon waajal, dafa jël képp ko ñàkki bët, wàllum ophtalmologue.
Il faut parler français. Off.
Ophtalmologue.
Non.
Ophtalmologie.
Non, off.
Talm off.
Talmo.
Ophtalmologue.
Non, bul wax talmo. Off.
Off.
Talmo.
Talmologue. Ophtalmologue mu ne dañuy def tey benn tudd. Waaye kon booy xool bët yi ñu koy tuddee journée Consultation
Consultation.
générale.
Zonale générale.
Avec des yeux.
Avec des yeux, ophtalmologue. Waaw.
Man bàyyi naa corrigé wu ma kenn.
Docteur Diallo def journée boobu noonu, ophtalmologue, macha Allah, xool mag ñëpp, képp ku am bët.
Noonu la, li nga wax noonu la, ophtalmologue.
Pape Diène bëgg na.
Sonn man wax ji laa mënul.
Bi docteur defee, docteur Ibrahima Diallo bi defee journée bi ophtalmo, xool macha Allah ñàkki bët, mu jël ci lu toll ci 50 nit daal leen di opéré, macha Allah, seen bët yi baax lool. Kon macha Allah, jërëjëf, li nga def dafa rafet, ndax man képp ku def lu rafet rek tey baax ñu di ko def, ndax am na ñu am teraanga ju toll wala nekk ay docteur te defuñ ko, te bët mooy nit. Kon docteur Ibrahima Diallo, ku bëgg Guinguinéo nga, ku bëgg waa dëkk ba nga, jërëjëf, di leen ziar baax a baax baax. Ophtalmo.
Mu ngoog, sama waa ji ab sa baawo ndom, maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy ziar. Ab sa baawo, sama xarit, sama doom nday Mami Babacar, maa ngi koy nuyu, ziar ko moom it, ku baax, sama xarit, sama doom nday. Waaye itam di nuyu sama xarit Omar Cheveux, sama rakk la moom it. Wax dëgg Yàlla, saa bu waxtaanee ko commencé rek dañ ciy gis boppam. Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye itam di wax ne bu ñu fàtte ne ñu ngi ci weeru octobre. Ku wax octobre na wax octobre rose, ku wax octobre rose nag wax woppu cancer. Wax naa ne dem leen ngeen saytu ci seen bopp, ndax mois bi ñu nekk daanaka li ngeen di xoole seen yaram, su nekkoon ne 100 000 francs ngeen ciy fay, daanaka du ngeen ci fay 20 000 francs bu mat, ndax LISCA dafay def partenariat boo xam ne dañuy wàññi lépp foofu mënti doon. Da ngeen di fexe nag rapproché wu ak waa LISCA. Dinaa fexe nag jël numéro yi nga xam ne ñoom dañu koy faral di publier seeni page, ma jéem ko joxe fii, ndax ngëneel la, ndax bu ngeen amee numéro yooyu am ci rendez-vous yi ngeen dem.
Ci LISCA di leen defaral bon boo xam ne mammographie bu dee 60 000 ngeen franc ngeen war a fay, 15 000 franc ngeen di fay. Bu dee jigéen nga nag, nga am diggante 30, dañ daan wax sax 40 ans, 35, mais bu amee diggante 30 jëm 60 ans ou plus, yoon la ngay dem di def mammographie, di ñuy xool say cër, waaye itam di xool fépp foo xam ne njortu na ne cancer mën na fa juddu ci soxna. Kon weer wi mi ngi nii, octobre rose la, ñu dem saytu ji suñu yaram. Bari na nag ay comme li nga wax sànq, ay consultation yu ñuy amal di faral di def. Buñ ci dégg rek te ngeen wax ñu ko, ci kàttanu borom bi dinañ ko jàllale fii, ndax ñamu jege mën a dem foofu, mën a saytu ji, ndax ngën la ci octobre rose bi, ñëpp profité ci, parce que gis naa soxna soo xam ni barki Dembo Ndiaye, xaw ma mi ngi may dégg, xaw ma ba mu demee xool, dañ gis ne dafa commencé am germe yi nga xam ne mooy indi cancer de l'utérus. Ci saa si lañ ko defal la nga xam ne moo tax mu suivre, jox ko ay garab. Day demaat dans 2 mois ñu defal ko contrôle. Donc day tax loolu du évoluer. Sant na Yàlla, nee naa ko santal Yàlla, ndax lii nga teel a saytu tax na du évoluer. Donc ñun jigéen ñëpp dañ faral di ko def. Le 22 octobre nag, centre de santé bu Cambérène, mairie bu Cambérène via LISCA, dañuy amal benn dépistage gratuit boo xam ne nii cancer col de l'utérus ak cancer du sein la ñuy amal. Képp koo xam ne gis nañ tamit loolu noonu may wax, muy germe yi commencé, dañ lay defal loo xam ne rek en 45 secondes dinañ ko mën a commencé rey. En attendant ngay def say traitement, tàqalikoog moom. Du jar sax yenn faju yu metti yi, da ngay tàqalikoog moom. Bu dee cancer baaxul, bu dee bu sein bi la aussi, ñu defal la mammographie ak yeneen yi nga xam ne moo ci war. Donc le 22 octobre, bu leen ko fàtte, képp ku dëkk Cambérène ak alentour yi, ba ci Parcelles wala feneen foo dëkk nga mën a paas, ñëwal ca centre de santé ba, dinañ la dépister cancer du sein ak col bu utérus ci kàttanu borom bi. Bu dee dafa nekk sa yaram, nga mën a faju à temps, Yàlla mën la may wér-gu-yaram. Di jaajëfal la ñëpp ñi nga xam ne ñoo initiateurs yi, di mairie bu Cambérène ak LISCA, je pense di Dubai Ports World ci la bokk, je sais pas, xaw ma nag juma juumul ci la bokk. En tout cas mu ngoogu muy information yoo xam ne dañ koy bëgg di koy partager ak yéen, ndax def ngëneel ci octobre rose bi. Ñu dem xool suñu élément si di ñëwaat léegi ci plateau bi, incha Allah.
Émission bu am solo la.
Waaw.
Ma am nag leneen loo xam ne daal dama leen ko cee bëggoon a yokkal ba xam.
Bisimilah.
Ngeen joxaale ma ci seen xalaat, digalaaleel ma ci. Waaw, man gi di dund. Am naa jëkkër nag 2015. Ci laa am borom kër. Mais même avant may am borom kër, ñun suñu papa mosuñu defal dara. Waaw, tey jii soo duggoon këram, ay jabaram ñoo yor seen bopp. Mais su xasee ñëw day tukki di dem ak a dikk, mais su xasee ñëw, su xëyee yendu ci ëtt bi, ñëpp ci biir néeg lañu yendu, ndax ku ci ne yaa ngi daw mu wax la baat bi ñaaw wala mu wax la loo xamante ni doo ci jëlal la neex. Dafa dem ba ñun ñi njabootam, mu tukki moo ñuy gënal mu toog fi. Ndax su demee ñun ñi barki Muhammad ak sama bakkanu doom.
Dawal.
Ñun ñi njabootam, su ma paree dinaa la jox sama numéro yaay, sama tante, nga woo ko, dinañ la wax lu raw li ma lay wax nii.
Dëgg la.
Ñun ñi njabootam nañ koy ñaanal wér ak gudd fan, mais na dem feneen. Ñu toog ñuy dund ak moom loolu. Man sama CM1 la ma gëj a jëndal fourniture ba at bi ma defee sama première, sama CM1, CM1 laa la wax, CM1.
Waaw.
Laa commencé di liggéey mbindaan, di raxas bool, di bale fobeere, ñu may fay, may inscrit sama bopp, di jëndal samay bopp fourniture. Wante comme j'étais très brillante, léegi dama daan bokk ci cinq premiers, di am ay prix. Biñ may fay mbindaan ci laay jënd yére ak daal yu ma sol. Sëñ bi, lii ma lay wax, su fekkee amul, Yàlla bu ma jëriñu. Am na événement boo xamante ni dafa am benn jabaram boo xamante ni nekk bokkut ak sama ñoom yaay kër. Kooku ñoom ñaar tàggoo nañ sax.
Dëgg la.
Biñ ko événement dafa jot. Ouverture la sax, ñu war a jàngi. Suñu jaay moo doon jàppale suñu yaay, xam nga rek booba jamono jàpp na ko xaj na. Daal yow sama yaay wax ko ko, ñun ñëpp ñoo ngi toog, duma ko fàtte mukk. 2003. Sama yaay wax ko na ko xale yi dama ren seen inscription yooyu, yére yi ñuy sol, loo ci xalaat? Mu ne ko taluma ko. Toog ma war koo xot yére tabaski, maanaam sama tante bi mu tàggoo rakkam. Sa avenir yi doom nga di ko tayle ak koo xamante ni non seulement du sa jabar, du sa doom, mais sa rakk jabar la. Ba pare kooku yére tabaski rek la koy doyee. At boobu sëñ bi maa jël première sama classe, sama nijaay tëppal ba jooni ñu jënd ay vax yére. Ñu jëndee ay vax yére, ñu daal di Inscrire daal di jàng. At boobu laa waa kër na ko solo Yàlla dootoo woo kenn na ko jëndal ñu fourniture. Ci laa commencé ñuy liggéey mbindaan. Su école tëjee man ak sama rakk yi ak sama mag bi ñu dem liggéey mbindaan. Su école tëjee lu ñu am def ci suñu bopp. Léegi keneen ku ci fekk ba tey baax na. Ñuy dund ak moom noonu, dund ak moom. Sëñ bi, tey laa lay wax loo xamante ni même sama yaay rek laa ko mos a wax ci kaw suuf. Sama jëkkër ji may sëyal, bi may sëyal moom bëgguma ko woon. Bi may dugg ci moom. Mais xam nga lu tax ma dugg ci? Fitna ak coono gi ma dëkkee. Ma dem ba loolu ma sonn ci, di ci souffrir. Te fitna bi ki ñu ko teg moo ñu jur. Te du reer, du añ, du daal. Sama ñoom yaay ñooy débrouiller. Su ko neexee mun na dem 6 mois kenn du xam ko nekk. Suy ñëw indiwaale diriyànkeen na jabaram la. Loolu mu takk nit bu amoon moom 4 at, ñun ñuy doog a xam ne sax am nañ tànt bu dëkk dëkk sàngam. Ak yeneen yu dund wax ñuy dund loolu di dund loolu mu am borom kër. Bi ma amee borom kër nag, Yàlla nattu mu borom kër bu baax. Mu jàppale ma, soutenir ma. Bi ma am borom kër boobu maa ngi def seconde. Ak boobu noonu dafa tomboon ma feebar, ma école tëj, ma def examen am oral deuxième tour, ñu téye ma BFEM. Moom ci jëm boppam, dëgg rek neex Yàlla, moo ma inscrire, moom sama papa moo ma inscrire école privée. Fay dernier mois ak premier mois. Xam nga école privée soo ci dugg loolu ngay fay.
Waaw.
Diggante bi ci laa xamante ci ma takk nii. Ñu yegg leen kere bi ma ko xamee, weer dee ma woo ko, daf ma ne aw ma lu ma la fayalee. Moom mi ma jur. Ma daal di toog. Ma egg si kooku ñu toog, ma man lan la? Ma daal ne ko dara, man de am papa amagul xaalis pour fayal ma, te xam naa suba su ma demee nañ ma dàq, dañu am devoir. PC laa moom devoir. Mu ne ma xam, ma ne ko waa. Mu garaaw. Ma gonti ne xaaral ma dem rek essayé, waaye xam naa dañ may dàq. Ma yegg, ñu ne ma fayal nañ la. Ma laajte kan moom ma fayal, ñun ma turam de xaaral ñu xool ko, ndax en général soo fayee dañuy kii nii, ñuy bind sa tur ak sa yooyu yëpp ak heure bi ko génne comme genre reçu nii. Mu daal di ma fayal année scolaire bi yëpp, moo ko yeggale. Fayal ma ko ba mu jeex. Defaat BFEM. Ak boobu maa jël première ci sama classe. Bi ñu may décorer IA bi ma ko woowee def ne amul jot. Sama deuxième, troisième laa lay wax. Maa jël première raison bi ma nekk yëpp, mais def ne amul jot. Xale bu góor ba ma wax naa la moo ma takk. Kooku laa àndal ak benn xale bu góor bu nekkoon suñu kër, suñu élève la woon. Privé benn at boobu rek laa fa am. Ma génn
dem sa baay moo ngi ci kër.
Moo ngi dund.
Waaw, moo ngi dund.
Moo ngi dund.
Waaw.
Moo ngi ci kër gi. Ma dem defi ji seconde ba seconde jeex, ma am moyen dem première. Xale bu góor bi ñëw ñaan sama jabar. Sëñ bi, bi may dugg ci xale bu góor bi, ndimbal li ma amal.
Waaw.
Ak ni may dimbal di ma may dara may jox sama yaay, moo ma ci dugal, mais du bëgg.
Waaw.
Fi ne nag sant Yàlla, ndax bëgg naa ko lool, ndax yërëm na ma, teg na ma place. Bi ma takkee ñu nekk ci suñu jàmm di dund. Ma am, ma ëmb. Bi ma nekkee en état sama première, la fekk may dem école di wëcc di wëcc rek, ma ne ah damay arrêté, après su ma amee doom ma continuer. Ma daal di arrêté njàng bi. Ma ko arrêté, ma am doom, ma ne ah man de sawaratuma sa garaawut.
Waaw.
Sama borom kër wax ba sonn, ma ne ko ah garaawut, bàyyi rek, Yàlla baax na. Sama borom kër ñuy liggéey société bi ñu doon liggéey am fay. Mu daal di mu dem beneen société déposé ko, ñu jël ko. Société boobu bi ñu ko jëlee, borom société bi doomam moo nekkoon secrétaire am. Mu détourné xaalis bi yëpp dem tukki. Kooku tëj société bi, da koo jaay keneen sax. Bi mu ko jaayee ko, kooku ne moom mënta jël ñëpp ci bureau bi, mais dina jël quelque. Bi ñuy jël boole woon ko ci li ma lay wax ni ay un an un an lay toll, un an et demi. Léegi biñ ko ci boole wutee, mu métti lool. Damay toog du ma añ, du ma lekk, mu métti. Ma jaay samay or ndax daf ma doon toppatoo. Am naa samay takkaay, samay lépp. May jaay samay or ñu ciy dund, may jaay samay or ñu ciy fay bor. Soxla suñ am daal ma dem jaay ba affaire yi or yi daal di jeex. Bi or yi jeexee, ma daal na ko léegi bàyyi ma dem suñ kër. Dëkk bi ma nekk ak fi sama papa nekk du benn. Ma ne ko su ma demee suñ kër, mu ne ma ne ko ma dem liggéey wut foofu noonu liggéey. Sëñ bi, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la bi ma ñëwee daf ma génn këram.
Dalaa génn këram.
Ak sama bakkanu doom, su dee li may wax du dëgg ni sëñ bi, Yàlla bu ma fi tus barkeel. 2008 laa jël wér Seexu Tijaan, barki Cheikh na Ahmed Tidiane. 93 laa judd. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Mu génn ma ne ma mënuma dundal sama doom. Billaay. Sëñ bi mu metti lool. May wër di wut liggéey fa liggéey fanaan, ma dem beneen kër gi ñu dendal fa laa dem. Kooku na ma garaaw, mën nga fi nekk. Mu dem na kooku yow yaa ko fat. Kon man dégagé naa sama responsable, sama yoon nekku ci. Kooku na ma man nag comme sa papa mënu laa fat, xaj na moo xam lu tax. Sama yaay ñëw na ko kii de bonut, xaj na dafa nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat. Ma daal di dem di wër liggéey fanaan, di wër liggéey fanaan ba am benn gendarme moo ma jël ak jabaram. Ma nekk fa di fanaan, ma ak sama ñaareelu doom bi. Sama taaw Mohamed la tudd, moo ngi internat. Kooku dañoo dem ba am problème, mënatuñ koo fayal. Am sama benn càmmiñ boo xam ne Dakar la nekk, may na ma njëkk a tuddee ma doom. Kooku ne mu bàyyi ma di ko fayal. Kooku continue. Sëñ bi may liggéey gendarme ba gendarme bi retraité, ay doom yi mu amoon Casamance mucc. Kooku ne kon garaaw léegi il faut ma arrêté. Bi ma arrêté ma dellu ca kër ga, digg bëccëg la ma génne. Ndax damaa xëy moom mu jóge fi mu tukki woon ñëw. Toog ci digg mbedd mi, sama kër gi doo fi yendu, yéen a tànn seen bopp jëkkër, da ngeenoo échec. Da ngeenoo échec te lu ne def naa ko ci yéen. Te sëñ bi billaahi wallaahi wa taala ci li ma xam ne CM1 laa la wax la ma gëj a jëndal fourniture ba première bi ma bàyyi ay jàng. Amul leen lu ma defal, du yére du dara lu ñuy jëndal.
Moo ngi dund ba léegi?
Sama yaay yor sama tante ba tey jii may wax ak yow. Samay rakk yu góor moo ngi dund, moo ngi yor xaalis.
Moo ngi dund?
Sama yaay moo ngi dund, moo ngi fii.
Mais est-ce que man mënu ci dara?
Lu mu ci mën? Sama yaay yoon bii
bi nga duggee ci kër gi mu génn la, sa yaay nu mu def?
Sama yaay def na day génn dem léegi. Ma ne ko déedéet, ndax tey da ngay dégg ñu ne kon doom jaa yàq seen.
Dëgg la.
Te jamono neexut. Ma dem sama benn kër xarit, ñoo bokkoon classe, ñii ma lay waxee ku ci ne ñoo ngi dund, mën naa laa jox numéro nga woo ko.
Rawal rawal.
Ñoo bokkoon classe di jàng quatrième lycée Valdiodio Ndiaye ak cinquième. Buñ bokkee di jàng ma dem këram, bi ma yegg expliqué ma ko fa, dama ne ko dama laa namm, ma jóge sama dëkk ñëw seeti la. Bi ma ko waxee loolu ma toog këram, mais xam nga kër jàmbur, surtout ngay jaboon, mënoo fa toog éternellement.
Déedéet.
Ma toog, su ma xëyee na ko xaar ma dem seeti suñu beneen xarit bi dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem marché dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem bërëb sàngam dem wari liggéey. May def noonu di def noonu ba weer bi di waaj a dee aw ma. Moo tax moom moo ma yebal.
Léegi fan nga mujjee, fan nga mujjee léegi?
Instant bi maa ngi beneen kër di liggéey. Su ñu waxee yow beneen kër laa nekk di liggéey, waxaale fa ma liggéey xanaa.
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Ah?
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Sama jëkkër maa ngi koy dégg téléphone. Léeg-léeg fi may liggéey nii su weer dee suñ ma mayee 2 fan 3 fan ma dem fi mu nekk. Waaw, dama seetaan seen émission bi mu am solo lool.
Waaw.
Ma am nag leneen loo xam ne daal dama leen ko cee bëggoon a yokkal ba xam.
Bisimilah.
Ngeen joxaale ma ci seen xalaat, digalaaleel ma ci.
Boobu bi nga muum yow.
Man damay wax.
Wolof di ko fa
Man damay wax.
Ah.
Da ngay wolof.
Sama papa. Ñu nekk ci même kër gi di dund. Am naa jëkkër nag 2015. Ci laa am borom kër. Mais même avant may am borom kër, ñun suñu papa mosuñu defal dara. Waaw, tey jii soo duggoon këram ay jabaram ñoo yor seen bopp. Mais su xasee ñëw day tukki di dama ko dikk, mais su xasee ñëw, su xëyee yendu ci ëtt bi, ñëpp ci biir néeg lañu yendu, ndax ku ci ne yaa ngi daw mu wax la baat bi ñaaw wala mu wax la loo xamante ni doo ci jëlal la neex. Dafa dem ba ñun ñi njabootam mu tukki moo ñuy gënal mu toog fi. Ndax su demee ñun.
Mu ngoog, c'est vrai que thème bi jaaroon na fi, wax nañ ko te xam nañ ko it. Dafa fekk ne dañu nekk fin de semaine te war a jublu ci beneen thème bu yees lundi incha allah, programmé nañ ko ba pare, mais dañu nekk fin de semaine, tey moo ci des yaakaar naa. Donc ñu ne nañu waxtaane li nga xam ne moom lañ mujjeen waxtaane avant Ndiaga dem nag. Waxoon nañ fi waxu ñàkk cet ci ay borom kër, te thème bii moo andi woon thème boobu, ndax boobu lañ doon wax waxu góor ñi ba kooku dégg ko ñëw indi thème bi. Donc ñu ne thème bi nañ ko indiwaat pour tëj tey semaine bi, lundi ñu indi thème bu bees. Daanaka wax la joo xam ne li tax ma gën ko jël mooy dama ci waxtaan démb tës, muy góor ñoo xam ne dañoo daw responsabilité. Li tax ma gën ko indi mooy actualité ak ouverture d'école bi.
Ma gis ne parents yu bëri dañoo démissionné ci seeni doom, rawatina yu góor yi. Jàpp naa ne démission bi am, li ci ëpp góor ñi lay doon. Du question de féminisme nag, du question de faral jigéen, mais réalité bu ñuy teg ci table bi la, waxtaane ko. Fàttali leen ni gala Fojeka bi le 22 la, incha Allah, ca King Fahd Palace ak sama papa Amadou Diagne Fojeka. Gala bi nag dañuy rendre hommage suñu papa Thione Ballago Seck. Gala Fojeka bi nag, Wally Ballago Seck, comme Sénégal moom la gën a miin, moom moo koy way ci kàttanu borom bi. Sama rakk ji Waalo Wally bu sama yaay Kiné Diouf, moom moo koy way. Ñu ci rendre hommage sama papa Thione, ndax xam ngeen ni chaque année sama papa Thione nag moo doon amal gala bu Fojeka bi. Yàlla def na li gën ren, Wally Ballago Seck ni mu ko defee woon daaw, moom moo koy amal ren jii nii. Le 22 la gala bi nag. Waxoon naa ko, ñëw ci heure am. Ñu ngi waxtaane intégration africaine foofee. Dina am ay forum, dina am ay ndaje ak yeneen. Laata samedi ci guddi gi ñuy daal di def gala bi, féexal xol yi, waaye tam waxtaane Afrique. Ñëw nag ci waxtu woo xam ne Afrique gis na ni coup d'état yi bëri na, coow yi bëri na, yeneen ak yeneen yi bëri na ci Afrique. Kon waxtaane lépp loo xam ne day nekk intégration africaine, waxtaane koomu Afrique dafay jaadu. Le 22 la, incha Allah, gala ba ci King Fahd Palace la. Wax naa ko, naan leen indil numéro yoo xam ne ci ngeen di mën a woote ngir mën def seen réservation, ngir am ci billet yi, ngir dem ci gala bu Fojeka bi. Oustaz, ñu waxtaane borom kër. Fa nekk question boo xam ne ba ñu teg thème bi, aw ma woon chance ñu fekkante ci. Te dama la dencaloon ay question yoo xam ne Fall posé na ko, mais dama ne ko na nga ko posé oustaz sax dafa des. Ndax man na ma ko bëggoon posé oustaz noonu. Mais dama gis ne oustaz, borom kër yu ba dañoo jaay, comme papa ay xale bi doon wax rek, allemand seen biir kër. Fitnaal seen njaboot. Est-ce que wax nañ benn yoon ne boo yar sa njaboot ngir ñu jub, fitna, dóor, saaga, xas ak bedd da ci war a bokk?
Amul ci diine.
Ci yonent bi alayhi salaam, comme ci moom lañ jógee, naka lañ gisoon ne noonu la nekkee woon ak njabootam? Nga waxtaan ci tuuti.
Sallallahu alayhi wa sallam, ni mu nekkee woon ak njabootam te mooy mantu wa taaxinun xaalibun wa shaata muctaqilun muwaakilun xaasifun naalan maa alqadami. Mantu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu daan yare njaboot, na mu daan yare njaboot mooy la mu wax ci xadis ni maa naxala walidun waladahu xayrun min adabin xasanin. Amut lu gënal way jur, amut lu gën ci ndono, amut lu nuy séddale ci miraas lu gën way jur yar doomam yar bu rafet. Yar bu rafet mooy fexe ba xañ ko jot. Sama baay bu baax bii ci Faas di Serigne Ahmada Si Jamil, maamam Serigne Babacar Si dafa ni kilifa gu baax, mantu kilifa gu baax, Pa Ousmane day fexe ba njabootam miin ko te bañ koo yeb. Mantu doom li ngay wax ak moom di yuuxu, boo ko dëjee jàkkaarloo moom bët ak bët di ko xool, boo waxtaanee ak moom mu nangul lokk. Mantu way jur laa wax. Li doom li ngay jàkkaarloo moom, Pa Ousmane, di wax di ko yuuxu, yow laay waxal, looy def nii, dama sa morom fulkan baat yooyu ngay tegale ba sa sidditu jë di jug. Mantu boo xëccee sa doom ba mu toog, moo xam mag la, moo xam xale la, li ol tubaab naan yeux dans les yeux, xool ko ci bët. Mantu la moo tax nga def nangam, def teg mu tontu la. Mantu lu def nga, lu tax nga def nangam, mu ne nangam. Lu tax nga def nangam, mu ne nangam. Bu fekkee sa waajur nga ko tuddee, mantu nga ne ko mantu sama yaay laa la tuddee, da nga nekk sama xarit, da nga nekk sama féete, waa kër gi xam nañu loolu, te bëgguma man ak yow ñuy wax benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ndax xam nga fi ma la teg, te sama loxo bii donte maa la jur, rus naa muy dal ci sa kaw nag. Bu ma sañoon nag dootoo juumati di def naka sudul noonu, bëggatuma la ci dégg, dégg nga? Mu ne waaw, nga ne ko acca yaay sama yaay. Mantu génn 1000 francs ni ko yaay téyel, acca demal nga seddal sa xol bi. Est-ce que kooku dina jaaraat foofu? Waaye di nga torox, yaay waru ko wax doom, bàyyi waru ko wax doom. Di nga torox, di nga alko. Bu fekkee maa la jur, way jur warta rëbb doom, parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan, dafa ni way jur buy wax ak yow na nga wàcce sa baat, waxfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mantu booy wax ak way jur da nga war di wax nànk, wàcce sa bopp, di leen ay ñaanal. Noonu mu amee, noonu la amee ci way jur digganteem ak ay doomam. Est-ce que xam nga ni yowmal qiyaam way jur dina dugg, dina bëgg a dugg aljana, ñu taxawloo ko? Yaa ngi dégg ci Alxuraan waqifuhum innahum mas'ulun, taxawloo leen, dañ leen di laaj. Bu yowmal xiyaamee, lu yonent yi wax ni kullukum raa'in, yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Wa kullu raa'in baax na, wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi baax na. Kenn ku ne sàmm nga mantu, te bu yowmal qiyaamee kenn ku ne la nga doon sàmm dinañ la ko laaj. Yàlla nee na bu leen foog ne am na ñoo xamante ni ni ngeen amee soxna noonu la ñu amee soxna de.
Waaye man Yàlla maa leen nattu, amuñu ay doom de. Am na koo xamante ni tolloon na ci sëy wala tolloon na takk soxna, ba tey takkul, mu ngi ci biir bàmmeel, jotul am doom, kii jotul am soxna. Bi ngay toll fi ngay toll ci ay at, li nga war a am yëpp pour am doom, sa morom am na ko, am na doom, yow ma xañ la doom, mbaa ma may la ay doom, mbaa ma may la ba ñaar ba ñett. Am na koo xam ne may naa ko ay doom, waaye yaral da laa def ci ñoom. Seeni tànk baaxul, wala muur naa seeni bët, wala nangam naa leen. Yow sa ay doom fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, kii mu ngi liggéey directeur fii la, kii mu ngi nangam fii, kii impôt la nekk nangam, yooyu yëpp mantu bu dajee boo foogante ne amoo lu la war sama diggante ak yow, Yàlla nee na yaa ngi nax sa bopp. Kilifa gi la Yàlla def mooy fexe ba nga nangu responsabilité boobu. Yàlla nee na mantu boo nangoo responsabilité boobu nag, li dee di métti métti, buñ la tëralee ci kuusu bàmmeel, dee victoire la ci yow, parce que gunge àgg baaxu ca. Waajur wu ne ragal nga dee, waaye boo sañoon sa doom mujj la. Doom ji lay mujj mooy kan, Pa Ousmane? Lan nga ko yare? Am na bàyyi boo xam ne mantu bu ay doom déggee riiram muy ñëw, ñu defaraat seen toogaay. Bu ñu déggee régime otoom stressé, kenn ku ne daw dugg benn néeg. Kooku tey say doom lu ñu am ci àdduna nga dee moo leen ko gënal. Waaye am na waajur woo xamante ni jomb na wàcc te du jaar ci kii jaay orange wala du jaar ci kii jaay Parce que xam nga lu tax?
wallaay jënd charretier.
Xam na njaboot gi koy xaar. Mantu nga toog ci saal, sa ay njaboot wër la, yàqamte nga wàcc, nga kaf ak ñoom, reetaandandoo ak ñoom. Mais doom juum na. Retour bi bu ñu ko mënee wàññi tuuti, ki nekk rési bu ñu mënee wàññi retour bi tuuti. Mantu am doom mu nekk xale du tee yar ak communication, am doom mu nekk mag du tee yar ay communication. Mais sa doom rëcc la ne ëmbal nañ ko ci biti, xanaa déggoo li Alxuraan wax? Alxuraan nee na innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Yàlla nee na way jur du jàmbaar bu mën a jubal doom, man Yàlla lay neex ma jubal doom. Am na koo xamante ne yonent la. Yonent la moo ko gën a sell man mooy yonent Yàlla Nuux. Est-ce que doomam Kanaan bokk na ci ñi gëm? Daf ko weddi. Bi muy ñaan Yàlla naan ko Yàlla sama doom la, Yàlla ne ko xayra min ahlika, bokkul ci yow. Mais metti na ko, mais teewul Yàlla wax na ak moom. Segam doomu yonent moo mën a jàdd, waxatuma la keneen. Bu fekkente ne jabaru yonent moo mën a jàdd, mu yonent Yàlla Luut, ba Yàlla boole ko ci ala bu réew ma, masatuma la ak ñun nitu simple yi. Mais dama la wax ni la.
Mais moom alayhi salaam nan la nekkee woon ak njabootam?
Parce que dafa lewetoon, hayyinun layyinun wa taaxinun, daf leen daan walali. Man kii may wax foog nga natt kan la dimension, ginnaaw Yàlla moo ci topp. Nga xam ni daraam du laal suuf. Wa taaxinun dafa daan wali te yor njaboot ci biir kër gi. Wa xaalibun dafa daan ratti te yor njaboot ci kër gi. Mantu yonent bi dafa daan dem bay rawante ak ay soxnaam wala déet? Rawante. Léeg-léeg mu bàyyi Aïcha raw, léeg-léeg mu raw Aïcha. Léeg-léeg mu fekk leen ñuy dëbb. Yonent bi ni leen bàyyi leen ma dëbbale leen, jàppale di leen dëbbal. Léeg-léeg mu dox ba gis kenn ci njabootam dàllam dagg. Ki may wax du président.
Déedéet.
Du sëriñ.
Déedéet.
Ginnaaw Yàlla ki ci topp laax koo xam ne Yàllaa ngi xaar mu wax.
gën gi
Xoolal kooku mantu daan fekk dàll bu dagg. Mu jël dàll ba mu wax xaasifu naalan ma al xadami, daan jël seen dàll yi di leen ko defaral, mbaa mu jël seen yére di leen ko ñawal. Yonent bi laa wax, ginnaaw Yàlla ki ci topp. Xoolal mbaax googu mu baaxoon, xoolal xul daa imul bishri, foo ko fekk kanam gi day leer. Mën a kaf lool, mumaazixun, neex deret ba fa neex deret yam. Waaye xayru xaqin maa ilayhi numi, neex deretam yëpp dina fexe ba communication du am ay wax lu dul dëgg. Dina communication, dina reetaan loo ay njabootam, dina leen kafloo, parce que ni ko Yàlla bindee faw mu baax, fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Waaye mantu doo nekk ci kër. Yonent bi nee na kuy fitnaal njaboot bu yomal xiyaame man ak yow du ñu dëkk. Kuy toroxal njaboot ci dépense bu yomal xiyaame doo gis sama taqandeer. Koo xam ne day toroxal njaboot ci dépense, koo xam ne day fitnaal njabootam bu yomal xiyaame du ñu gisee man ak yow. Waaye yonent bi nee na képp ku ñeme dépense, képp ku suturaal njaboot bu yomal xiyaame, buñ dëkkul benn aljana itam, boo ubbee sama fenêtre di nga jàkkaarloog sa fenêtre. Man su bari na góor bu foog ni dañ koo liggéey, fekk liggéeyuñ ko, àqi soxnaam moo ko jàpp. Fattaqullaha, yonent bi dafa wax ragal leen Yàlla fi nisaikum, ci seen ay jigéen, wastawsu, te ngeen di dénkante bihinna ak ñoom xayran lu baax. Nga baax ci ñoom, di maslaa ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Mantu boo tukkee ñu namm la, boo liggéeyee ñu yàqamte nga wàcc, boo deewee ñu jàpp ne torox nañu. Waaye koo xam ne boo tukkee ñu ne alhamdulilah, boo liggéeyee ñu ne Yàlla bu ñu wàcc, boo deewee ñu tëj ci duus yi kontaan. Wa iyaazu billahi, kilifa day nooy, day baax, day lewet, day bëgg njaboot, day uuf njaboot, day waxtaan ak njaboot. Bari na ku màgg njabootam wan ko ginnaaw mantu kamaatu diinu daanu, lim leen lebaloon moom lañ ko fay. Am na doom yoo xamante ne wayjur mooy tax ñu mën a fen. Am na doom yoo xam ne seen wayjur mooy tax ñu mën a fen. Parce que lu tax, li tax ñu mën a fen mooy bu ñu joxee seen wayjur dëgg mu rey leen. Dañuy obligé wax ko naka sudul noonu. Man ko xale bi Ndax fitna.
ndax fitna rek. Ndax fitna rek.
Baat bi ma
boo wàccee ñu ne pas allemand ñëw na. Jabar yi dañuy toog bokk benn place.
Waajur wu ne.
Doom yi ñemewuñoo wax.
Waajur wu ne.
Papa sax am na doom yoo xam ne ñemewuñ ko wax seen papa papa.
Waajur wu ne war ngaa moytu ñu naan la.
Am na góor ñuy fitnaal njaboot de.
Waajur wu ne. Mantu gis nga ki ëmbee ci àll bi. Doon sa njaboot fanaaneel naa file fanaaneel xalifa général. Ñëpp xam ko, ñëpp wekk ko. Amaan nit ñi daan nañ ko romb ba tàyyi di ko tàllal ñaari loxo. Nuyoo na nga def tey nit ñaa ngi koy sukkal. Àdduna dafa am nu muy doxee, mais mantu doom bi nga xamante ni tey jii def na jëye bu dul jeex ci àdduna, bari na doom bu commencé sànku. Ay way juróom ñoo yokk sànku tegi parce que ñoo ko tëkku. Biñ ko tëkkoo dafa daw génn kër gi. Du ay dóor la ñuy yare doomu aadama, parce que yet amul ci kum dagg. Nit melokaanam mooy damm yet. Li nga dégg nit ni la man sama yet dagg na, amul ko yatam di dagg, ndax da ngay génn yam ci sàcc bu la mat bàyyi. Li mu defa tax yatam daggul. Ay xale yu ndaw yoo xam ne ay doom moroom yi doomam lañ di ko sànni ay xeer, di ko këpp suuf, wala ñu koy këpp ay tuur ndox, parce que lan moo tax dafa jëf-jëf joo xam ne méngoowul ak jëmmam ji.
Dëgg la.
Kon amul ku yatam dagg. Mais nit ci boppam mooy wane personnalité mantu ak daraja ju tax nit ñi mu nekkal naw ko. Dama benn bés mantu damay dawal. Jiit léegi benn borom saret xola génn sama bopp wax ko wax bu ko naqari, mu saaga ma. Ma continuer jiitle ak moom ba pare wàccul tali bi. May wax ak sama bopp, ma ne man bu fekkente ni man maa waxee nii ba kii dépassé ma, man la. May nattaat loolu benn jour ma ñëw ba mbedd mu xat ak benn borom saret xola man ko gannaaw xanaa li sa saret bi jantal moo tax ngay tiitaru di ma bañ ma jàll di xool sama oto, waaye boo bëggee nañu weccoo ñun ñaar, kaay jël sama oto ma jël fas bi, fas bi daf maa neex. Mun waa gis nga grand arrière fasam may ma ma jàll. Ma ne kon yar yow mi koy déclenché na njëkke ci yow. Parce que li nga wane rek lan lay lan moom lan lay Boo génnee ci bit di wax ak taximan nga wax ko wax bu débordé, mu tontu la tontu bu débordé.
Dëgg la, c'est vrai, c'est vrai.
Bu ngeen waxee waxu respect mu tontu la. Mantu fi kenn ñàkku fi fayda, kenn ñàkku fi respecté kenn. Kenn ku nekk sa communication la ñuy déglu. Dalilul aqlil mar'i qawluhu dalilul ilmihi fi'luhu. Arab nee na nit bu waxee nga xam xam-xamam, waaye bu jëfee nga xam fu xelam toll. Man gëw ma bàyyi bu naqari deret, naqari deret boo xamante ni boo feebaree dan la yéen, naqari deret boo xam ne boo dee dan lay sang.
Am na de.
Xoolal.
Am na ñoo xam ne seeni soxna ñu ngi dund lu metti ci kër yi.
Mantu du jeex waaye Mantu lu xam nga ñoo ñooy ñaan mooy ñi nga xamante ne li ma lay wax bés bu nekk, sama baay Ahmada dafa wax ni nit ñi xàmmewuñu confort ak bien-être.
Bari na.
Mooy li ma lay wax chaque jour, ñooñu bien-être la ñuy dund mais dunduñu confort. Bien-être mooy yaa ngi lekk, yaa ngi naan, mais del xool kooku chaque jour si dutu jëy day jóg. Del xool ko mantu day dem ba xar kanam gi bët yi day xonk comme safara. Del xool kooku chaque jour bu solo du ko jàpp ki ñaan gaynde la. Del xool chaque jour que ni day dem ba nit ñi dañ koy daw, parce que communication ci xol bu rafet lay déparé, traversé ci dënn ñëw ci put doo koy génne ci làmmeñ. Mais Yàlla dafa waxoon yonent bi laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi. Yàlla buy wax ak yonent bi ci alxuraan ni ko walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min xawlika wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Yàlla dafa ni ko boo bëggee ñi topp ci sa ginnaaw am cofeel ci yow yonent bi, def naa la yonent, waaye li tax cofeel dugg yaa koy defal sa bopp. Te mooy walaw kunta fazzan, boo nekkee nit koo xam ne da nga gàttu kaddu, ghalizal qalbi, bon xol, lan fadu min xawlika, gaa ñi duñ la fekk ci sa diine ji, wa'fu anhum, del jéggale, wastaghfir lahum, tey baale. Ça veut dire que communication la ko Yàlla jàngal ni ko indi ko nga teg ci sa kanam. Communication boobu yaay da koy def. Mantu ñaari baat yu gàtt ngi nii war nay daw ci diggante jëkkër ak jabar. Jëkkër bu jabar defee erreur war naa tëdd ba guddi mu laal boppam, ñëw ba gémmiñam toll ak noppam ni ko sama xarit nga, kon mën nga maa muñ ba di ma mere ak ni ma la bëggee, wallahi dama koy def. Mën nga maa muñ ba di ma mere ak ni nga nekkee sama xarit, loolu nag jomb ko sama diggante ak yow. Yow sama xarit nga, yamatoo ci sama soxna waaye sama seex nga. Lu ma xam yow yaa koy xam. Bu ma sañoon ñun ñaar mer mënta ñàkk, parce que doomu aadama xuliqal insaana daifa, nit dañ koo bind ci néew kàttan. Kon par force doomu aadama di mer, waaye dama lay ñaan sama diggante ak yow, boo dee mer tamit del xam li ngay wax. Boo dee mer bu mu yàgg, jigéen war na ko wax boroom këram ni ko man dama bàyyi góor ñëpp li ñuy bari bari, yow laa taamu sama biir bii sa ay njaboot di ci juddoo. Bu doon loolu ma dem wari ko feneen, mais du man maa la tànnal sama bopp, du yaa ma tànnal sa bopp, Yàlla moo ñu boole ñun ñaar. Ngay sama sag di sama borom kër, dama sagal aw ma ku dul yow ci àdduna. Way jur yi ma bàyyi ci kër ga sax yaa ma leen gënal, gënal googoo tax ma ñëw ci sa kër. Bu fekkee dama laa tooñ maa ngi lay jégalu, baal ma, mënuma laa muñ ndax yaay sama xarit. Wuy ma nag bul mer nag, raay xar kanam gi, wuy ma bul ma mere nag, teel a xëy defaral ko ndékki mantu.
Waaw.
Góor gu baadoo la.
Waaw, defar ndékki li.
am na góor ñu Baadoo la ñoo xam ne ku leen baab la ñuy ban. Xoolal boo leen di baab ñu dugg ci teen bi. Am na góor ñu kon man, am na góor ñu kon xamuñu baab.
Li ngay wax nii, li ngay wax nii.
Oustaz, man damaa gaañ rapidement, Pa Ousmane, parce que une minute moo ñu dese.
Am na góor ñu ko.
Li ngay wax nii.
Boo leen baab ñuy.
Loolu mën na maa gaañ. Góor gu ko.
Feelu gi wa bi xayrihi.
Wa bi xayrihi.
Yàlla bal wara.
Wa liman ataaboo.
Kon bàyyi commandant bi dafa xamul rek. Commandant du ñàkk ndax su yow nga sànq say doom, mais fi commandant waree.
Dëgg la.
Fi fetal war a tege, boo fa tegee suukar def nga erreur.
Dëgg la.
Fi sokola war a tege, boo fa teg fetal, ku ne dafa am foo ko teg. Wa bi xayrihi wa bi xayrihi. Yoonu saay làpp day daga wala ñàngal wala dem ba teg leen ci yoon, waaye yoonu saay kanam gu leer mooy waral nga teg leen ci yoon ba ñu jubandiku. Kon bàyyi bu nooy lool dana sànq doom, mais bàyyi bu dëgër lool dana sànq doom. Mais am ñoo xam ne ay géniteur lañ, n'est-ce pas?
Waaw, géniteur.
Français rek, géniteur.
Qui parle français, oui, géniteur.
Moom ay xar yu mag lañ ci biir gétt gi, ku bëgg tëb ñoo tëbal. Am ñoo xam ne dañuy takk seen jabar ci farata Yàlla sunna Muhammad, mais bu ñu amee doom pare nañ ca. Am na ñoo xam bëri na ci réew mi de. Jur rek lañ am ak seen doom seen.
Bari na jàmbat gi jamono ji lan la? Aw ma lu ma inscrire sama doom, damaa divorcé papa mu bàyyi ma xale yi.
Amul këyit sax.
Mais jamono ji bari na jàmbat yu may jot, loolu la.
Jur rek ba.
Doomam Lu ma am ci àdduna man.
jur rek ba. Jur rek ba. Te doom juñ la jox, boo góorgóorloo mën kaa man dundal ko.
Vraiment.
Réew mi ku góorgóorlu da nga mën a dund.
Vraiment.
Lépp loo liggéey da nga mën a dund, xëy ci dimbale say njaboot, ndax ëllëg xamoo sa xale yu ëllëg lu ñu doon. Nga bala nag ba ëllëg ñu doon ministre wala nangam ak nangam. Maa jur xale ba juróom benn xale bi géniteur doon nga woon.
Man sama doom boo ko gëddee jot sama jikko.
Mooy yoon.
Sama doom boo ko wàccee sama oto man ko bu mu wàcc na yéeg. Xam nga lu tax? Doom ji mënta am beneen bàyyi te soxna si mën naa am beneen soxna.
Mooy yoon.
Mbantu maa ngi daane leen, ngeen baal ma rek ci buur géwal jabaay, mus naa la ko fi wax. Gis nga ñaw bu rafet bii moo ma ko ñawal, muy taalibe Cheikhul Khadim, muy taalibe Cheikhul Khadim, waaye di taalibe Cheikh Béthio Thioune. Ci gàmmu Tiwaawan gi ci la ma ko ñawal, mu rafet lool. Numéro ma ngi noonu, ku ko soxla rek 77 la, 223 44 12, 77 223 44 12. Buur géwal jabaay la ñu koy wax, ma nga foofu ca diggante Géejawaay ak Parcelles. Ku ci bëgg rek, rafet na lool. Man tey waxoo ma sañse nga nag.
Sañ pour début bi laa ni leen sañse ngeen da ngeen daanaanu. Pourtant début bi nee naa leen sañse ngeen da ngeen daanaanu. Wax naa leen ko. Mu nga préfet Djibi Diallo, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre, wax ne lépp loo xam ni it am na ci dérapage ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di leen jox dig daje altine incha allah ak tim bi ci beneen waxtaane ko. Laataa lool Sayda ak timam incha allah ñiy toog nii dinañ ñëw ci kàttanu borom bi yeggal leen li des ci semaine.